Seydina Limaamu Laay mooy shafaatuna. Seydina Limaamu Laay law laaw ma kaanatil anwaaru xad sataat Maam Baay Laayoo law laaw ma kaana mulku laayi muntaziman. Seydina Limaamu Laay mooy jafanu jàll, kii mooy weeru gën waa, kii mooy kawkabul inaayati rabbaaniya, kay ko jug boroomam. Seydina Limaamu Laay moo tax ñu tàllal samaawaati ula rafetal wékk ci biddiw ñuy taaral way leen ko moo jaraway. Maam Limaamu Laay mooy Muhammad lawlaawu. Seydina Limaamu Laay lawlaawo xilaafatu ilmi ma buysat rabbul bariyati majdi dundiyaanaate Maam Baay Laay. Law kaana shamsu bi anjumin mumasalatun lakaana talatu uryaana nafiyaati. Seydina Limaamu Laay law kaana shamsu bi anjumin mumasalatun lakaana talatu uryaana nafiyaati. Seydina Limaamu Laay xad xarama laahu xukman bil xiyaas ida jaa nusuusun bi waxin wa risaalaati. Maam Baay Laay mooy Muhammad ata dalilan saxiixan inda mabasihi fi kulli ma xaalahu ahlu dalalaati. Seydina Limaamu Laay famashat turbatul bayda fi baldati Maam Baay Laay baxrun jazairo daalun jaziraati. Seydina Limaamu Laay salaasatun sakanaawul jinnu xaasatahum wal insu maam fi baaxil amaanaati. Seydina Limaamu Laay huwa nabiyu. Seydina Limaamu Laay huwa rasuulu. Seydina Limaamu Laay lawlaawo lawlaawo ma kaanatil anwaaru xalsataat lawlaawo ma kaana mulku laayi muntaziman dunya wa uxra bi kullun qad ibtudiyat. Seydina Limaamu Laay lawlaaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Laa xawla wala xawata illa billahi anil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Tawakkaltu ala Allahi wala xawla wala xawata illa billah. Bismillahi ma sha Allah. Bismillahi wa ma sha Allahu. Bismillahi insha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ayyuhal muslim ibadallah. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaahi sayyidina wa nabiyana wa mawlana Muhammadin Muhammad wa alihi wa axsaabihi xayri xalqillahi imaamillahi almahdiyu awalan wa axiran sayyidil bashar saadi kullu wara sayyidi kullu arabi wal ajami imaamillahi almahdiyu imaami kulla imaami imaamul haramayni alayhi salaatu wasalaam. Asalaamualeykum mbokku julliti, asalaamualeykum mbokku auditeur rajo Jàmmalahi, asalaamualeykum mbokku auditrice rajo Jàmmalahi, asalaamualeykum mbokku diaspora bi, asalaamualeykum mbokku facebookeur yi. Ñu ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, di leen ziyaara gën gaa teddab ziyaar, di ñaanaat Yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak dogalam ak sañ-sañam ci kattanam, moom mi ñu womatal boppam ba nu teewewaat tey ci altine bi. Ñu ngi koy gërëm di ko sant gën gaa teddab sant, waaye di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yoonam bu njëkk Muhammadu rasulullahi ibnu Abdullahi ak Aminatu awalan, waaye it ci yoonam bu mujj al imaamul mahdiyul muntasar Fi aaxiru soodaan di ñaan Yàlla ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee it ci alhamdulillahi rabil alamin. Di wax nag ne tey dañu am suñu invité bi ñu invité muy oustaz Ibrahima Lahi depuis Sénégal, muy ku miin rajo bi nag ci thème yi nga xam ne dañu koy indi mu ñu koy waxtaanale ci saa su ne ci rajo bi, di bégal ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi ak auditrices yi bégee rajo bi ci saa su ne ci biir Amérique, ala rawatina waa diaspora bi yëpp, waaye ala rawatina àdduna. Kon nag oustaz boobu nga xam ne mooy oustaz Al Ibrahima Lahi, tey bu ñu ko jotee léegi ñu laaj ko xool lan la ñu indil tey ci thème ak naka la fas yéene ubbee waxtaan ci ñun, ñu démarrer sunu émission. Kon mbokk yi, xarit ak am di jàmm yi, ki nekk ci technique bi mooy seen xarit, seen soppe Basirullahi, ki nekk it ci micro bi di Basirullahi. Waaye nag ki nga xam ne tey dama ànd ak moom mu jàppale ma ci wàllu technique bi encore, muy suma soppe di suma frère Malick Sylla, ñu gën ko xam ci rajo bi nga xam ne mooy La Voix des Immigrés. Waaye tamit muy ki nga xam ne actuellement nii ci demu ki nga xam ne mooy Malay Ndiaye ci Sénégal, yor rajo Association des Sénégalais d'Amérique bi, moom mu yor intérim boobu di ci nekk, moom laa àndal tey ci rajo bi mu jàppale ma ci wàllu technique bi. Kon ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di leen ko yëgal à travers yéen ñi nekk ci Facebook bi, waaye di ko yëgal mbooloom auditeur rajo bi. Ñu ngi gërëm Malick bu baax a baax, jërëjëf, Yàlla Yàlla fayeti. Kon mbokk yi, xarit yi ak am di jàmm yi, ñu tegaat sikar tuuti ci ubbee bi. Bu jeexee nag ñu dugal sunu ganu Yàlla bi, ñu waxtaan ak yéen ci thème bi ñu am, ci heure bi ñu am. Di gërëm ku mel ni Prestige Multimédia ci jàppale bi nga xam ne daf ko àndeek rajo bi, di ko lëkkaloog moom ci publicité. Waaye di gërëm ku mel ni Sahel Hair International di Jibril Ndiaye ak soxnaam Sukay, soxna Diouf, ñu ànd lëkkaloog ñun ci bi rajo bi tàmbalee ba léegi te bàyyiwuñu. Ñooñu dinañ ñëw ci ñoom ci kanam ci publicité ci Sahel Hair International ak Prestige Multimédia.
Tibatan Sidina Limaamu Laay mooy Muhammad, Sidina Limaamu Laay mooy Muhammad Rasulillahi, xala Rasulullahi yonen neena almadi yaxtafu isi wala yuxtaawa. Muhammad Rasulullahi ne man ankara bi xurujil mahdi faqad kafara bima nuzila ala Muhammad Rasulillahi. Baay Laay mooy Muhammad. Kon daal yeneen bi feeñ na, mooy borom jamaana, ki moom jamaana moo dekkal jamaana. Allahu la ilaha illallah, woo Rabbul jalilu moo yabal Limaamu. Kon daal Limaamu moo nu jox li gën ci diine, muy baatub la ilaha illallah. Limaamu moo nu jox li gën ci diine, muy baatub la ilaha illallah.
Ceeg am di jàmm yi, gannaaw nag bu nu ubbee ci zikrullahi bi nga xam ne moom la ñu ubbee tey émission bi, muy li nga xam ne mooy indicatif yu rajo bi ci tagga yonentab Yàlla bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, al imaamul mahdiyu mi taxawoon ci Afrique sawu jant, wax waxam bu rëy boobu ne: aaji boo daayallaahi yaa maxsharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Woote woote bu rëy boobu nga xam ne nit ak jinne la ci woo, ne Yàlla moo ko tànn ci bindeefi, yónni ko woon démb muy doomi Abdallahi ak Aminatu, ba mu soobaat Yàlla mi ko tànnoon mu indi ko waat tey mu nekk Limaamul Mahdi ci benn jëmm, ci benn wàccuwaay, waaye ñaari wàccuwaay yu wute, démb ci der bu weex, tey ci der bu ñuul. Ñu am nag ki nga xam ne gannaaw Yàlla mooy sunu invité de al oustaz Ibrahima Laye. Ñu bëgg ko déglu ci nuyoo laata ñuy tënk lépp ci li des ci waxtu bi. Asalaamaaleykum ku baax ki.
Waaleykum salaam Laay Mamadou.
Laay Madina Laay Seyna Al Ibrahim.
Maa ngi laa ziar.
Ñu ngi laa dellu ziar Laay, na nga def?
Laay Matar, maa ngi ziar bu
Salim ak Jabel Laay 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 Mamadou. Waaw, kon nag yaa Malick, jërëjëf, Yàlla Yàlla fayeti, Yàlla jërëjëf, Yàlla Yàlla fayeti. Incha Allah Yàlla Yàlla tegaat ci yoonu jàmm, dénk nañ la Yàlla. Seyna Ibrahim, kooku technicien bi ma doon nuyu la, lan ngay nuyoo ci ubbee ci rajo bi, ñu démarrer sunu émission ci li nga xam ne moom la ñu am.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu sangay di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di seydul arabi wal ajam, di seydul awalina wal axirina, di seydul saxalayni. Ñu ngi koy ziyaar, di feddali sunu ngëm ci moom, di jël ziyaar bi di ko wàcc ci xalifaam bu tedd bi, Chérif Abdoulahi Thiaw Lahi, ayadahullahu wa nasarahu atabrahu, mu wàccil na ko ci mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi, waaye di ko wàcc it ci ahlu beyti rasul, imam Mamadou Lay Seeni ñi nga xamante ni mooy Dudu Maxtaar nekk sa bopp ba ak njabootam gépp, Mamadou Bass ak njaboot gépp. Lay Mamadou Maxtaar di ziyaar it ñi nga xamante ni ñooy déglu, di ziyaar sanga yi nekk foofu ci dëkk bi, ku ci mel ni Sele Thiaw ak ku ci mel ni Soxna Caba ak ñeneen ña fa ne yëpp. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxol ñooñu, di la ziyaar, di la nuyu, Serigne Bass Laay Mamadou Maxtaar Laay Laay Laay. Maa ngi ziyaar auditeurs yi, auditrices yëpp, barke Baay Laay.
Alayhi salaatu wasalaam. Laay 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 Mamadou Laay Maxtaar Saliou ak Jabel Alassane ak seeni, jërëjëf ci ubbee bi. Ñu ñëwaat tey ci beneen facette ci rajo bi, ci beneen altine, ndax altine bi passé laa la waroon invité, ma ne la déedéet, tey damay daw invité bi parce que man maay defal suma bopp suma émission, ci am loo xam ne dama ko waroon def te def naa ko. Jeex na, jeex na ci man ba keroog may xamaat nu muy demee, ma war a defaat li ma bëgg a def ci kàttanu Yàlla. Parce que tamit lii dëgg rek mooy doon dëgg, te lu dul dëgg du dëgg. Waaw, lii dëgg moom dëgg rek lay doon, lu dul dëgg nag day xaw a niroog dëgg, waaye du doon dëgg mukk. Kon Yàlla na nu Yàlla xiir ci dëgg te may ñu ñu téye sunu ngëm te bañ ko jëndee daraw àdduna te bañ ci rusee kenn tamit ci àdduna, parce que loolu mooy dëgg. Li ma am pour wax rek, loolu ci benn parenthèse la woon bu may jàllale, parce que nag tooñ baaxul, te am na ñoo xam ne dañuy foowee pas-pasu nit, te nit kenn du foowee pas-pasam, ndax munoo téye li nga am di foowee ci nit lu mu am. Xanaa ku doyee di ak ku ñàkk fayda mooy nangu loolu, waaye loolu taxu ñoo jug tey. Ma bëggoon la laaj lan nga ñu indil ci thème tey, yaa oustaz, ci li nga xam ne moom nga ma indil thème ci rajo bu tedd bii nga xam ne mooy Jàmmalaay. Jàmmalaay nag di urum bu tedd boobu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàccuwaayam bu mujj foofu la tëdd, si bu ko nit ñi gëmee ak bu ko nit ñi weddee, bu nit ñi bëggee ak bu nit ñi bañee, jëf-jëfu Yàlla la, te loolu Yàlla rek ci mën dara, te def na li muy def, mbindeef mënatu ko dindi. Yonent Yàlla Isaa it ci wàccuwaayu ñaareelam Yàlla dogal mu ñëwaat ànd ak Imaamul Mahdi yu ci woote boobu muy Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaam. Kon ñaari jàmmalaay yooyu, bu Cambérène ak bu Yoof, la ñu dippee rajo bi nii ci urum yu tedd yooyu. Lan nga nu indee ci rajo bi, Laay Maxtaar?
Wallaay Mamadou Makhtar, ñu ngi delluwaat di ziar rek, di ziar ñëpp. Tey li ñu indi mooy le pacte des prophètes, mu yonente yi, pacte bu ñu signé woon ak Yàlla, wala it la nouvelle Jérusalem, maanaam Jérusalem gi nga xamante ni moom la Yàlla waxoon. Ndax boo xoolee Alquranul Karim moom la ñuy dëgërloo à chaque fois, ndax Yàlla nee ne maa faraxnaa fi kitaabin min shay'in, Yàlla nee ne bàyyiwuma dara si Alquran. Te mboolem kuy jullitab Yàlla, lépp looy wax lu toll ni yonent ak Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam war naa tegu si Alquranul Karim. Amul nag benn aaya buy dëggal Baay Laay bu ñu waxee nga ne waaw dëgg la, waaye amul it beneen aaya boo xamante ni day weddi Baay Laay. Bu fekkee Baay Laay yonente la, mboolem aaya mu koy dëggal rek dëgg la, du am aaya bu koy weddi. Bu fekkee Baay Laay nag du yonente, moom aaya yëpp dañ koy weddi. Kon amul aaya yu koy dëggal, am aaya yu koy weddi. Aaya yëppay ànd dëggal ko wala aaya yëppay ànd weddi ko. L'essentiel mooy nay nekk moom wala mu bañ a nekk moom. Kon foofu la ñuy tijjee sunu kàddu di wax ne Yàlla moo ñu àddu ci Alquran ci suuratul Anam, muy aaya 158. Yàlla ne hal yanzuruuna, ndax da ngeen toog di xool rek, ila an yaati humul malaikatu wala ila an taati humul malaikatu, ba samay malaayika dikk. Mu ne aw yaati rabbuka, wala man Yàlla man ma ñëw, aw yaati baxdu ayaati rabbika, wala man Yàlla ma indi samay màndarga. Yàlla ne yow ma yaati baxdu ayaati rabbika, Yàlla nee ne bés bu ma indee samay màndarga day, nee na laa yanfahu nafsan imaaniha, nee na keroog nit wala bakken dootul jëf Jëf joo xamante ni amal naka njariñ. Nee na lam takun amanan min hablu, nee na képp koo xamante ni sa ngëm gëmoo woon lu jëkk, aw kasabat fi imaaniha xayran, nee na sa ngëm amul woon, amul génn mérite ginnaaw ba sama aaya yooyu wàccee. Mu ne hal intaziruun, ndax da ngeen di xaar? Inna muntaziruun, Yàlla nee ne kon maa ngi leen di xaar. Kon li Yàlla bëgg a wax foofu ci suuratul Anaam, dal di ne toog leen di xool rek wala toog leen di xaar ba samay malaayika ñëw, wala man ma ñëw, wala ba samay aaya ñëw, wala ginnaaw ba samay aaya ñëwee. Yàlla nee ne ngëm amatul njariñ. Kon Yàlla yan aaya la? Yàlla ne wa huwa maxusuuna aymati jinn, nee na ki nga xamante ni moom laay yónni ci jinne yi, wakaafatil wara, yónni ko ci mboolem nit ñi, bil xaqi, yónni ko ci dëgg, wal xudaa ak njub, wa bin nuuri diyaawu, yónnee ko it leer gu mat sëkk, wa nuuminu bi israati saati, waaye nee na kooku it gëm na ne addina dina tukki, waaye min huruji dajjal, dajjal dina ñëw, wa nuzuli Isa ibnu Maryam alayhi salaam min asamaay, waaye wàccuwaay ak Sayduna Isa alayhi salaam ci kaw asamaan dina am, wa nuuminu bi tuluxi shamsi min mahribiha, janta bi it dina fenke ci saw bi, waaye wa xuruji dabbatin min mawdiha, waaw, dabbatin al ardi min mawdiha, ak li nga xamante ni mooy daaba ji war a wàcc wala feeñ ci biir suuf si, mu nekk màndarga yi moom la Yàlla wax ne bés bu samay aaya wàccee, nee na laa yanfaxu nafsan imaaniha. Bi ci jëkk mooy Limaamul Mahdi alayhi salaam, benn bi mooy dajjal, benn bi mooy jant bi war a fenk ci saw bi, benn bi mooy wàccuwaayab Sayduna Isa, benn bi mooy daaba ji war a am, benn bi mooy saxaar si war a am penku, am saw, am ci mboolem àddina bi yépp. Kon Yàlla nee ne toog leen di xaar bu sama màndarga yooyu ñëwee ba dem. Yàlla nee ne ku gëmul woon sa ngëm amatul njariñ. Kon mu mel ni jamono ji nu toll di 2020, Yàlla delluwaat wax ci suuratul Ahraaf ba léegi ci même aaya, aaya 158, mu mel ni nag dana njool mi jógal, muy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, nekkoon Seydina Muhammad démb sa Màkka. Mu ne ko xul yaa ayuhan naas, ne ko waxal nit ñi day ne leen inni rasulullahi ilaykum jamian, man day man maay ndawal Yàlla ñi nga xamante ni Yàlla man la yónni ci yéen jamian, insi wal jinni, ni tax jinne, masrihi wal mahribi, penko saw, Yàlla mën la yónni it ci nga xamante ni mooy arabi wal ajam bi, maanaam jamian. Ne ko allazi, Yàlla mi nga xamante ni lahu mulku samawati wal ardi, mooy boroom asamaan di boroom suuf. Yàlla nee ne laa ilaha illa huwa, ne leen waxal ne leen amul kenn koo xamante ni war nañ kaa jaamu ku dul Yàlla. Yuhyi, mooy dundal, wa yumiitu, te mooy rey. Mu ne fa aminu billahi wa rasulihi, kon yéen jaam ñi gëm leen Yàlla, gëm yonentam ba. Ban yonente? Mu ne nabiyul ummi, yonente bu jàngul bi. Mu ne allazina, yonente boobu xam ne yuminuuna billahi, gëm na Yàlla, wa kalimaatihi, gëm baat bi ko Yàlla jox. Kon wa tabbihuuhu, na ngeen ko topp, laxallakum tahtaduun, ginnaaw bu ngeen buggee jub. Kon première aayab Yàlla baangoogu di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Yàlla wax ko ci suuratul Ahraaf aaya 158, comme ni mu waxoon mandarga ya sa suuratul Anaamit aaya 158. Kon kooku mooy Seydina Limaamu. Bàyyi lay ne ana awalul anbiyaa yi, man maay yonente bi jëkk ci yonente yi, waaxiruhum fil baxsi, man tamit maay mujjee woote. Ne annahu mujaddidu, manit maay yeesalaat yoon wi, kam jadadat kalimatullahi laysa lahu, comme ni ma yeesalaat mbooleem kàdduk Yàlla gi nga xamante ne mooy laa ilaha illallah bu ñu mas a jox yonent. Bay laay nee ne su ma taxawee sama waa kër, mën nañu wax 100 kantik yoo xamante ni mën nañoo sikkar saa su ne. Bu ñu ekkee air bi ba mu yàgg ñu ekki beneen air, mu wal na ne man maa dekkalaat baat bi comme ni ma dekkalaate yonente yi, comme ni ma làbbalewaat yonente yi. Mu ne xawli limaamu rasulillahi fil ajam, mu ne laa ilaha illallah mooy waxi Seydina Limaamu Fii si ajam yi, ndax Sénégal ni ñu mën a waxe laa ilaha illallah, amul beneen dëkk buy waxe noonu laa ilaha illallah. Bàyyi laa ne kon jaddidu imaanukum, yeesal leen seen gëm, waaksiru min xawli, ngir bëril laa ilaha illallah, kaddu gi nga xamante ni mooy kaddug laa ilaha illallah. Yàlla wax ci suuratul Hadid ne alam yaani lazina amanu, mu ne ndax jotul yéen ñi nga xamante ni yéenay way gëm yi, an tax saxal xulubuhum li zikrillahi, ngir ngeen boole seeni xol ci tudde Yàlla, wa ma nazala min al xaqi, ci kanam ak ki nga xamante ni moom laa yónni ci dëgg. Kan nga yónni ci dëgg? Yàlla wax ci suuratu Sabaa'ina wa ma aataynaahum min kutubin yadrusuunaha. Yàlla nee na am na xeet woo xamante ni lu jiitu yonente di fa dem, lu jiitu téere di fa dem, Yàlla nee na ñoom amuñu woon benn téere bu ñuy durus. Wa ma aataynaahum min kutubin yadrusunaha. Yàlla nee na amul xeet woo xam, am na xeet woo xamante ni lu jiitu yonente bu fa di fa dem, man dinaa la fa yónni, amuñu woon benn téere bu ñuy durus. Wa ma arsalna ilayhim xablaka min nazirin, te lu jiitu nga di fa demit amul woon benn yonente bu fa dem. Kon foofu du màkk, ndax fa màkk keroog ba rasulullahi démb Jibril jële ko sa xaarul xira mu ñëw waxaax Xadijatu. Xadijatu keroog dafa dem ba sa Warkat Ibnu Nawfal. Kon am na téere yu ñu fa doon jàng foofu noonu, ba Warkat Ibnu Nawfal moo ko wax ne la dikkaloon Isa dikkal Muusa, waaye dikkal Ibrahima moo dikkal sanga bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñi amul woon téere bu ñu jàng, amuñu woon benn yonente bu fi ñëw, mooy fii nii waa axiru zaman, di waa saw bi, di ajam yi, di waa Sénégal, di Afrique sawu jant. Mu mel ni loolu nag pacte la woon boo xamante ni Yàlla moo ko signé woon ak yonente yi. Bàyyi laay nag keroog ba mu waree taxaw wax, yëkkati na baat bi, wane ne moom la Yàlla tànn, moom la Yàlla yónni, moom la Yàlla yebal, moom la Yàlla wóolu ci biir jaam ñi, waaye moom la Yàlla yónni ci biir yonente yi, fal ko muy imaama kullu imaama, imaamal aramayni. Moo tax keroog la ma aflaxallahu subhan inda talxati shamsi yowmal ahdi dan saxalay ni kullihimi. Keroog ba bés ba fenkee muy dimanche sa benn fan sa yoor yoor ba nga xamante ni mooy premier Chaban sa 1301, bàyyi laay taxaw na farafiha sawta zikrallahi xaala ajiboo daayalaay sax lay ni kullihimi. Bàyyi laay daal di wax ne ajiboo, ñëw leen wuyu daayalaay woote bi Yàlla bi, yéen ñi tax jinne yéen laa oo, kullihimi yéen ñëpp. Daal di laaj ñetti malaan comme nañu ko xamee. Mu mel ni ñetti malaan yooyu démb ba muy ñibbi dem barsax moom lañ ko laxase woon. Aysa ne kafinu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii salaasati aswaabin biidun. Nee na keroog rasulullahi ñu ngi ko laxas ñetti malaan ñi nga xamante ni ñetti malaan yu weex la. Moom la laajaat fii nii, mu jël ñetti malaan yi, summa risaarata wax dan, wari daarata wax dan, wala maamata wax dan, lu sa wax dihimi. Ndax moo waxoon ne albisul bayaadu, dee leen sol sol gu weex, fa innaha atxur wa atyub, ndax moo gën a laab te moo gën a teey. Jaabir waxaat na it sa kaala gu ñuul ga ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, keroog day rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daxala yawma fatxu makkata alayhi xamaamatul sawdaaw. Waaye Jaabir nee na it kaala gu ñuul ga keroog ba rasulullahi di dugg fi nga xamante ni mooy fatxu makkata, kaala gu ñuul la teg. Kon lay Mamadou Matar ubbi baa ngoogu li nga xamante ni nag foofu la bàyyi lay tàmbalee, Yàlla nag dëggal ko. Ndax dañu waxoon ne wa yanzilul mahdiyu ala rasi fiha xamaamatun, nee na man mahdiyu bés bu wàccee ci boppa bi day am kaala, fiha malakun, kaala goo xamante ni malaaka moo sa nekk. Xaala yunaadi haza xalifatullahi fil ardi, malaaka maa nga yuuxu naan kii mooy xalifab Yàlla ci kaw suuf. Ñu ne wa yamsi bil mahdi Jibril, ñu ne mahdi yu buy dox Jibril mooy nekk ci ndeyjoor bi, wa amaamatun Mikaayil, ci kanamam Mikaayil moo fay ne, wa yaminu Asrafil, ci càmmañam Asrafil moo fay ne, Wa yasiru Azrail, waaye ci ginnaawam Azrail moo fay ne. Waaye wa minha yahruju Isa Ibnu Maryam alayhi salaam. Waaye nag ci Mahdiyu alayhi salaam mii di Seydina Muhammad sala Seyduna Isa doomi Maryam ja dal di génn sa moom, ab wooteem foofa lay feeñ. Yàlla ne leen nag kon yéen yonente yi, ñëw leen ñu jël engagement, ñu signé benn pacte. Mu ne wa iz axasna allahu misaahum nabiyina. Mu ne keroog bi Yàlla jëlee nag engagement ngir signé yonente yi pacte, lama aataykum min kutubin wal hikmati. Yàlla ne yonente yi, man day maa leen jox li nga xamante ni mooy ay téere leen na si leen si yéen, wal xikmati, jox leen xikma. Summa jaakum rasulun, waaye nee na ma andil leen nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, musaddihun, mu dëggal leen lima maakum, si li ma leen jox muy seen ak risaala wala seen ak nubuwa. Waaye ne yéen nag li tuuminu na bihi, bu ngeen albatikoo moom it bu wootee na ngeen ko gëm, wala tansurunahu, waaye na ngeen ko dimbali si ak yonentaam. Mu mel ni comme yonente bi moom mujj yonente yépp, dëggal na yonente yëpp, waaye yonente yëpp fa la ñu àndaate gëm ko, dellu sewaat di ko jàppale. Wala tansarunahu, ñu nga koy dimbali. Mu ne xaala, Yàlla ne leen axrartum, nee na am leen consentement, waxastum, te ngeen nangu, ala zalikum isriya, ci pacte bi nga xamante ni moom laa leen defal yéen yonente yi. Xaalu axrar naa, yonente yi daal di tontu Yàlla ne leen ñun day nangu nan ne signé na nox yow pacte boo xamante ni bés bu yonente bi wàcci waatee dinañu ko gëm te dinañu ko dimbali. Xaala, Yàlla ne leen fasxadu, seede leen, seede naa, wa anna maakum minas saajidiina. Yàlla nee na tey man ànd naa yéen, seede ne yéen signé ngeen pacte boobu yéen a Rasulullah ne bés bu wàcci waatee di ngeen ànd gëm ko. Mu ne xul amana billahi, mu ne kon waxal ne gëm nañ Yàlla, wama unzila alayna, te gëm li ñu wàcc ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, nekkoon Seydina Muhammad, wama unzila ala Ibrahim, na ngeen gëm li nga xamante ni mooy moom laa wàcc ci Ibrahim, wa Ismaila wa Isaaxa wa Yanqub wal asbaati, gëm li ma wàcc woon ci Ismaila ak Isaaxa ak Yanqub ak asbaat li nga xamante ni mooy pénc ya yonente ya wàcc woon. Wama uuti Muusa wa Isa nabiyuna min rabbihim, nee na it gëmit dikk ak Muusa ak Isa alayhi salaam ñi nga xamante ni ñooy yonente Yàlla yi nga xamante ni Yàlla moo leen yónni ñu jege ci borom bi. Yàlla nee na nag laa nu farrixu bayna ahadin minhum, Yàlla nee na bu benn jullit di taxale yonente yi, wa nahnu lahu muslimuuna, ndax yonente yi ñoom ñooñu ñoom ñëpp ay jullit leen. Kan moo jiitu ci yonente yi ginnaaw bi nga xamante ni mooy Seydina Muhammad? Tey bu ñu tànnoon kan moo koy wutu? Yàlla ne wallati ahsanat farjaha, maa ngi tànn ndaw si nga xamante ni istafaaki wa tahëraki wastafaaki ala nisaayil alamina, muy Seydina Maryam. Yàlla nee na maa ko tànn, laabal ka, tànn ka ci mbooleem mu gën ci mbooleem kuy jigéen. Nee na wallati ahsanat farjaha, moom mi nga xamante ni sàmm na boppam, sàmm na ngoram, sàmm na li nga xamante ni mooy dignitéem, ba fa nafax naa fiiha min ruuxina, ma jël sama ruu dugal ko ci moom, wabnaha ayatan lil alamin, ma jël doomam ja boole ko samay aaya ya waxoon muy nuzulu Isa Ibnu Maryam fi axiri zaman. Kon Seyduna Isa kaanu min ayatina. Mu ne inna hazihi ummatuhum ummatan wahidatan, Yàlla nee ne maa jëloon yonente yépp, Seyduna Isa, Yanquba, Ibrahima, Seydina Muhammad, boole Maryama. Yàlla nee ne ma def leen wenn xeet. Inna hazihi ummatuhum ummatan wahidatan, ma def leen wenn xeet. Mu ne ana rabbukum, ndax maay seen boroom, fahbuduni, da ngeen ma jaamu. Yàlla nee ne wa taxattahu amruhum baynakum, Yàlla nee na nag ngeen jóge fa dal di dindi mboolem étiquette bu ma tappaloon ab yonent, ndax maa jëloon étiquette ab rasulullahi tappal ko Muhammadu rasulullahi, jël étiquette ab Ibrahima xalilullahi ma tappal ko muy Ibrahima xalilullahi, ma jël étiquette ab Moussa kalimulaay ma tappal ko muy Moussa kalimulaay, ma jël étiquette ab Isa ruuxulaay ma tappal ko muy Isa ruuxulaay. Kon Muhammadu rasulullahi, Moussa kalimulaay, Isa ruuxulaay, Ibrahima xalilullaay, ñooñu ñépp laay lañu sant. Yàlla nee ne ngeen jël xàjjaale mbir yi ba kenn ràññeetul yonente yooyu, ba daanaka nit ñi jël nañ samay cosaan di laa ilaha illallah gi nga xamante ni moom laa tëgge asamaan tëgge ko suuf, lépp lu ma yaakaar laay la sant. Yàlla nee na ñu dagg mbir yépp, rabbin ya dem, moine ya dem, pape ya dem, ba wàllu yi dem, ba kenn ku si nekk danga naan kii dafa jóge kër Yàlla sax, waaye bu ñëwee boo ko laajee mu indiwaat sant woo xamante ni maanaam du sant Yàlla. Kon bàyyi laay ne képp koo xamante ni kër Yàlla nga jóge dangay sant santu Yàlla. Waaye Yàlla nee na comme yéen a dox sa diggante ba nit ñi mënatuñoo wuyoo sama cosaan loolu, ba Yàlla nee ne kullu ilayna raajihun, ñoom ñëpp dinañu delluwaat ci man. Mu delluwaat wax ci suratul Fath ne laxat sadaxallaahu rasulahu ruya bil xaqi. Yàlla nee ne man maa dëggal sama yonent am gis-gis ngir wàcc leen ak yonent muy dëgg, la tadxulunal masjidil xaraam, ngir ma dugal leen fi nga xamante ni mooy masjidil xaraam. Masjidil xaraam nag mu ngi nekk ci diggante Makka ak Madina. Masjidil xaraam Yàlla delluwaat wax ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil xaraam ilal masjidil aqsa. Yàlla nee ne tudd naa sellate ki nga xamante ni maaka riñaane mooy jaam bi nga xamante ni jóg na guddi jóge masjidil xaraam jëm masjidil aqsa. Mu ne allazi barak naa xawlahu. Masjidil xaraam jooju ak masjidil aqsa, Yàlla nee ne masjidil aqsa mi nga xamante ni alentour ba fa ko wër dama ko barkeel. Masjidil xaraam nag ay saxaaba ñoo fa doon dugg ak yonente yi, bi maanaam Seydina Muhammad ak saxaaba yi. Waaye masjidil aqsa nekkul Makka, nekkul Medina. Masjidil aqsa mu nga nekk Jérusalem, dëkkëb yonente Yàlla Isa. Makka keroog ba yonente bi di dem kaw asamaan di jëli ji julli, yonente yi wàcciwuñu Makka, jaayante fa yonente bi 123 000 prophètes 999 wàcciwuñu. Keroog Medina yonente yi wàcciwuñu fa. Waaye keroog ba yonente bi demee ba masjidil aqsa, muy dëkkab yonente Yàlla Isa di Jérusalem, foofu la 123 000 prophètes 999 wàcc, yonente bi fekk leen fa, mu nekk 124 000 prophètes. Kon Yàlla nee ne maa barkeel masjidil xaraam, waaye barkeelin masjidil aqsa. Masjidil xaraam nag saxaaba ye ñoo fa doon tefe, waaye masjidil aqsa yonente ye ñoo faa tefe. Allazi barak naa xawlahu, Yàlla mi nga xamante ni moom moo barkeel la wër masjidil aqsa. Di lay wan ni masjidil aqsa mooy fi nga xamante ni mooy fii yonente bi di mujje, Seydina Isa nekk fa. Mu ne fa isa jaa wahdullahuma ulahuma baxas na aleykum ibadan lana uli baasun sadidun. Yàlla nee ne bés bi nga xamante ni mooy fa ñu jëkkoon a dugg di masjidil xaraam, buy fekkee ne deuxième dugg bi di masjidil aqsa muy yonente bi, fa ñu war a dugg ñoom yonente yi di masjidil aqsa, Yàlla nee ne su ma ko wàcci waatee baxas naa aleykum ibadan lana, Yàlla nee ne damay yonniwaat si ñoom ñoo xamante ni ay jaam lañ. Yeni jaam? Mu ne ay yonente la, ndax Yàlla subhaanallazi asra bi abdihi laylan la wax. Yonente bi fii jaam la ko oowe, moo tax mu jëlaat yonente yi ne ibadan lana, oowaat leen ay jaam, na u libaasin shadidun, jaam yoo xamante ni nag dañuy dëggu. Nee na bii yoon amul kenn koo xamante ni dina fekk waa masjidil xaraam nañu leen fekke woon di leen rey ba ñu jeex di xeex ak ñoom. Yàlla nee ne waa masjidul aqsa mu yonente yi bis bu ñu wàccee Nekk sa jàkka ji nga xamante ni mooy masjidul aqsa. Yàlla nee na foofu benn xeexub jaasi sax du fa am ba ñuy dee. Yàlla nee na jaam yooyu di yonent yooyu ak a ñoo dëgër. Mu ne fa jaasu xilaala diyaari wakaanu waxdan mafulan. Nee na kër gu ñu dugg di nga xam ne ñii day am nañu ndëgër laay wakaana waxdan mafulan. Nee ne loolu nag mooy dog bépp xeex boo xamante ni maanaam gaa yi doon nañu ko xeex jëmale ko ci yoonu Yàlla. Nee na nañu faagaagale saxaaba ya sa masjidil xaraam. Nee na kenn du faagaagal noonu yonente yi ci masjidil aqsa, ndax damay wàccewaat masjidil aqsa, wàccewaat yonente yi. Fa ijaa wahdul axirati li yasu wujuhahum li yadxuluuna al masjidi kama daxala awwala marratin wa li yutabbiruuna ma alaw tadbiran. Yàlla nee ne dinaa jël masjidil aqsa dugal ci yonente yi kama daxalu awala, comme na ma leen dugale woon sa bu jëkk marratin. Masjidil xaram saxaaba yi dugg nañ fa ay yooni yooni yoon, waaye masjidil aqsa benn yoon boobu la fa yonente yi nekkoon ba yonente bi di jëli ju julli, te keroog yonente yi dellu se waatuñu fa ba léegi rang. Yàlla nee na nag dinaa delloowaat masjidil aqsa, delloowaat yonente yi ñu di fa dugg comme masjidil xaraam na fa saxaaba yi di dugge, ma jël masjidil aqsa yonente yi di fa dugge noonu, ngir li nga xamante ni mooy xeexab système bi bu ñëwee, man Yàlla ma jël yonente yooyu ñu àndax limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam, ñu mën a xeex système boobu. Ndax xeex bi nga xamante ni moom la yonente bi war a xeex du xeex bi nga xamante ni moom moo amoon màkk. Dinaa si ñëw. Yàlla ne fii tafsiri xawlihi taala, loolu nu jëlee ko si kitaabul muntazar, mu ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna xawlahu. Yàlla nee ne li nga xamante ni mooy subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna xawlahu. Yàlla nee ne li ma nam ma si wax jooju ñu jële ko si kitaabul muntazar, mu ne li ayaati bi xawli, mu ne al muraadu bil masjidil aqsa, li Yàlla nam ma si masjidil aqsa mooy al masjidil lazi fi haadiyan masjidil masihi mawhudu yuridu nafsahu. Yàlla nee ne li ma nam ma si masjidil aqsa mooy bu ñu fa tesee haadiyan dañuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mooy jàkk ji nga xamante ni Seydina Isa fa lay mottalee lay Seydina Limaamu wàcc yuridu nafsahu. Yàlla nee na maa leen boole si benn oote, ñoom ñaar ñoo bokk benn oote. Mooy jaa fil xadis, andiwaat naa si xadis ne anna Seydina Isa alayhi salaam yanzilu min as-samaa'i fi libaas. Maa jël Seydina Isa alayhi salaam wàccee ka si asamaan ci ki nga xamante ni mooy libaas. Libaas bàyyi laay moo ne woon fa inni asxaru fi kulli suura, man maay feeñ ci bépp xeet, waaye wa kulli ismin bi ihtibaari libaas, te xeet wu ma ne dinaa fa indiwaat sama melokaan. Mu ne asfara law na bil iraadi min libaas. Nee na nag Yàlla li mu namm mooy ëlbati seen ab der muy libaas googu, mu sàngoo meneen malaat sowbal bal muraadu minhul mardu. Yàlla nee na mu suub leen mahdi yu ñuul kuk, Isa ñuul kuk, ñu wàcc masjidil aqsa fa yonente bi woote waaleel Seydina Isa alayhi salaam, waaye dëkk boobu fa la Seydina Isa tabax masjidil aqsa allazi barakna xawlahu. Yàlla nee ne foofu noonu alentour ba maaka barkel. Boo xoolee ne du Jérusalem Yoof la, mooy tey jii jàkki Yoof, xoolal li ko wër, day jàkkaarloo préwo ba ñuy wax laa ilaha illallah, mu jàkkaarloo Chérif Abdoulahi muy barkeel kër gu mag, mu jàkkaarloo jàmmalaay ñuy wax laa ilaha illallah, sanga yu tedd yi dëkk ci wet gi, waaye Rasulullah tëdd tefes, waaye yeneen yonente yi am ay saxaaba ak yonente ya tëdd sa biir jàmmalaay. Mooy kon lii wër masjidil aqsa, sëñ Ablaye ngi jàkkaarloo masjidil aqsa, Seydina Limaamu jàkkaarloo masjidil aqsa, maam Njoon jàkkaarloo masjidil aqsa, maam Babacar masjidil aqsa, maam Baye Seydi Thiaw masjidil aqsa, Bayraan masjidil aqsa. Kon masjidil aqsa allazi barakna xawlahu, Yonente yi fa wàcci woon di fa julli mooy yonente yooyu ñu suul jàmmalaay. Kon allazi barakna hawlahu, Yàlla ne wallazi arsala rasulahu bil huda wa diinal xaq li yuzhiruhu ala diini kullihi wa kafa billahi shahidan. Yàlla nee ne ki nga xamante ni nag mooy Seydina Limaamu di Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, moom laa yónni diine ji nga xamante ni mooy diine yi dëgg.
Alhamdulillah.
Ngir mu triomphe ci kaw diine yépp. Wa kafa billahi shahidan. Yàlla nee ne maa leen seede woon yéen yonente yi, kon man doy naa leen seede. Loo wax? Yàlla ne Muhammadu rasulillahi, Muhammadu rasulillahi laa bëgg a wax ne wallazina ma'ahu asiddaau alal kufaari, ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñoo fi dindi ak kéefër, ñu soxor lañ ci yéefar yi. Bu fekkee ne démb la woon sa Màkka manta ne, ndax yor jaasi di xeex ak say mbokk wala di xeex yonente be Abu Lahab du combat, yonente be ki nga xamante ni mooy Abu Sofiyaan du combat, déedéet. Ndax naataangooy yonentam Seyduna Isa alayhi salaatu wasalaam moo Dajjaal ñoo war a xeex. Aw xeer du jóg, banta du jóg, paaka du jóg. Système bi Dajjaal teg, système boobu la Seyduna Isa di teg ngir jële ko fi. Seyduna Muusa alayhi salaam moo sóob Firawna sa baaru xalsuum, te Muusa ikkiwul paaka, ikkiwul banta, te jële na fi système mu jële na fi système mu Firawna. Ki nga xamante ni mooy Ibrahima alayhi salaam moo fi jële système mu Namrud, te ekkiwul jaasi, ekkiwul banta. Kon naataangooy yonent yu Seydina Muhammad jële nañ fi nguur gu tol ni nguuru Namrud muy Ibrahima, ñu jële fi nguur gu tol ni nguuru Firawna muy Muusa, ñu jële fi nguur gu tol ni nguuru Dajjaal muy Seydina Isa Ibnu Maryam. Kon Seydina Limaamu ni Seydina Muhammad li mu fi war a jële mooy nguuru ki nga xamante ni mooy Iblis. Kon Muusa contre Firawna, Ibrahima contre Namrud, Seydina Isa contre Dajjal, waaye Seydina Muhammad contre Iblis. Noonu la war a demee. Moo tax Yàlla ne ruxamaa u baynahum taraahum rukaan sujjadan. Yàlla nee ne maa leen defal yërmande seen biir. Du Ababakar, du Omar, du Usmaan, du Alin, déedéet. Moo tax libaas ñang nekka Ababakar, Omar, Usmaan wa Alin yaa boole seeni may di njiital gaaña. Seyduna Isa moomu moo war a topp ci ginnaaw, ndax xeexu Dajjaal du fi jóg, xeexu Iblis du fi jóg. Kon nag comme que Iblis du fi jóg, Seydina Limaamu day xeex ba yawmal xiyaam moo Iblis. Xeexu Dajjaal du fi jóg, Seydina Isa day xeex ba yawmal xiyaam moo Dajjaal. Waaye nag Muusa comme xeex naa Firawna ba pare mu toog noppi, Ibrahima comme xeex naa Namrod ba pare mu toog noppi. Kon laa mahdiyan ilaa Isa, ndax seytaane ak Dajjaal. Mu ne ruxamaa u baynahum, Yàlla nee ne maa leen defal yërmande. Tara um soo xoolee rukka an sujjadan, seeni rukkoo seeni sujjoot, yabtaxuuna fadlan minallaahi wa ridwaanan. Yàlla nee ne maa leen defal nag ngëneel, gërëm leen. Siimaahum fi wujuhi min asari sujud. Yàlla nee ne boo ne jàkka saxaaba yooyu xool seeni ji, da ngay gis seeni ji di takka ndege leer ga sa nekk ndax sujjoot gu ñu doon sujjoot. Waaye xoolal photo Seydina Isa jéba na muy tàkke ak màndarga ya mu fa ya fa nekkoon, mu nekk ayatan lil alamin. Mu nekk zalika masalahum fi tawrat wa masalahum fi linjil. Yàlla nee na saxaaba yi ma lay wax maa nga leen misaale sa tawraat, seen misaale nga sa injil. Kon ñii seeni misaal nekk tawraat nekk injil mooy Ibrahima, Muusa, Isa, waaye du Ababakar, Omar, Usman wa Ali. Kitaabul Muntazar wax ne wa masalun lil masihi summa daa'iya annahu mahdiyu. Nee na li ma lay misaal ci Isa Ibnu Maryam mooy day woote mu mahdiyu. Maxuudun wal masihu maxuudun. Nee na mahdiyu bu sofee Seyduna Isa mooy yeggali. Wa daa'iyan annahu, ñoom ñaar ñooy bokk benn woote, njool ma mooy woote, waaye risaal ak Seyduna Isa nubuwata ga day dugg sa biir. Mu ne wa annahu sabili li zuhuri Muusa wa Isa fi axiri zaman.
Kitaabu Muntazar nee ne yoon woowu moom la Seyduna Muusa di jël, Seyduna Isa jël ko si mujjantal ak jamono. Mu ne summa daaya annahu nabiyu xayru tasrihi. Nee na dina woote moom yonente boobu, waaye du génn sharia, du fi sos beneen sharia. Nee na summa jaxala wëcci mislal Qur'an. Nee na la ñu koy waxiyu moo alquran benn la. Nee na wajaala masjidil ahsa, masjidihi masjidil ahsa. Mu ne Yàlla moo def jàkkaam jooju moo nekk jàkkay masjidul ahsa. Mu ne wa jaala xaryatihi makkatal masih. Nee na moo def ëpp dëkkaam moom Seydina Muhammad, dëkk boobu nekk Makka goo xamante ni mooy Makka Seydina Isa. Ndax Makka gi nga xamante ni moom la ñëpp a xam, Seydina Muhammad fi la ko fekk. Madina Seydina Muhammad fi la ko fekk. Yoo Seydina Muhammad fi la ko fekk. Seydina Muhammad Cambérène dong la sos, te Cambérène googu kenn robu ko fa, Seydina Isa lañu fa rob. Moo tax mu ne wa jaala xaryatihi makkatal masih. Nee na mu def ëpp dëkkaam ba mu sos mu nekk dëkkab Seydina Isa. Mu ne wa jaala bilaadatihi laxuuru madinati. Nee na mu def dëkkaam boobu ñu di ko oowee sax nag comme Médine. Mu ne waxasasa mahrata mahabrata. Nee na distance ba nag seen ñaari xëbru moom Mahdiyu ak Isa dafa am distance. Nee na sammaha, ñu ngi koy oowe mahrata mahabratal jannata, ñu ngi koy oowe xëbru bi nga xamante ni mooy xëbru àjjana. Baay Moodu Mbuub ne wa rawdatuhu riyaadul lil jinaani waya busra liman zara imaamu imaamallaay abiballahi rasulu ilahil arsi. Waaw. Léegi nag mu ne kullu man dufina fiha fa huwa min ahlil jannati. Nee na képp ku ñu rob sa xëbru yooyu, jàppal ne yaa nga bokk ci waa ahlu jannat. Kon bennaa ngoogu si ñi nga xamante ni mooy yonente yi ah masjidul aqsa. Saxaaba ya lañu doon xeex démb ak li nga xamante ni moom la yonente yi di xeex tey moo bokkul. Xeexu tey bi nag, Yàlla moo wax ci suuratul Hadid ne laxat arsalna rusulana bil bayyinaati. Yàlla nee ne xalset naa yonni yonente yi rusulana bil bayyinaati ngir ñu andil leen preuve. Mu ne wa anzalna maahum kitaaba wal mizaan. Nee na ma yonni waale leen ay téere ak li nga xamante ni mooy balance. Mu ne li yaxuuma naasu bil xisti, ngir nit ñi man si di peser ngir mën a attewoo si dëgg. Mu ne wa anzalna xadiidu fiihi baasun sadiidu. Yàlla nee na nag ma wàcc waale yonente yooyu li nga xamante ni mooy ay wañ yu am doole. Li nga xamante ni nag mooy création de la machine, mu ngi nekk 19e siècle bi bàyyi lay oote. Li nga xamante ni nag wa manaafihu linnaas li yaxlamallaahu. Nee na ma wax nit ñi ñu jël wañ yooyu, mooy comme li ma yor di portable di wax ak yow, fi nga toog ay wañ moo la wër. Nee na ngir nit ñi ñu jël utilité boobu utiliser que ngir xam Yàlla. Man yansuruhu wa rusuluhu, ngir nu mën see dimbali yonente yi bil haybi si kumpa. Inna laaha hawiyul aziz. Nee na Yàlla moo am kàttante, moo bëri doole. Si même saar woowu bi nga xamante ni mooy suuratul Hadid, Yàlla ne summa xafayna ala asaarihim bi rusulina. Su fekkee bëgg a xam fan la yonente yi jaar wala kan moo doon na yonente yi, Yàlla nee ne wa xafayna bi Isa ibnu Maryam. Yàlla nee ne toppal wala nga xool kii doon na yonente bi mooy Seyduna Isa ibnu Maryam. Wa aataynaahul injil, ki ma joxoon injil. Mu ne wa ja'alna fi xulubi lazina tabbahuhu. Yàlla nee na maa def ci xol yi ñi nga xamante ni ñoo ko toppa rafaxatan wa rahmatan wa rahbaniyatin. Yàlla nee na maa leen defal ak dal, defal leen yërmande, waaye defal leen ak teey. Yàlla ne kon yaa ayyuha lazina amanu, maa ngi xadit ba léegi suuratul wañ. Ittaqullaaha, ragal leen Yàlla yéen ñi nga xamante ni gëm leen. Aminu, te ngeen gëm.
Rasulihi bi rasulihi, yonente bi nga xamante ni yuutikum kiflayni min rahmatihi, man maa jël ak yonentaam xaaj ka ñaari paar ngir yërmande. Wa yaj'ala lakum nuuran tamsuuna bihi, ma defal leen tamit leer goo xamante ni si ngeen di dox. Mu delluwaat waxaat ci suratul Xadiid ne wallazina amanu billahi wa rusulihi, ñi nga xamante ni ñoo gëm Yàlla, gëm yonente yi, ulaayka humul saadixuuna, ñooy ñi nga xamante ni ñoo dëggal. Wa suhadaa i, ak ñi nga xamante ni ñoo seede, inda rabbihim, si kanam ak borom bi, lahum ajrun, ñoom ñooñu ñoo am ndam, wa nuuruhum, ñoo am ak leer. Leer gi ñëwaat na. Mu ne yow ma taral muminuuna wal muminaati, si saaru yi ba léegi, keroog bi yéefar yi di gis muuminiin yi, way gëm yi, yu góor yi ak yu jigéen yi, yasxaa nuuruhum bayna yadayhi, leer gi di leen wër di daw ci seen diggantey loxo. Ne nee na yow ma yaxulul munaafiquuna wal munaafiqaati, nee na keroog munaafiquun yi ak munaafiqaati lillazina amanu, naan ay waay yéen gëm yi nga xamante ni yéenay muminuuna wal muminaat, unzur naa ndax tabis min nuurihim, ay waay ndax doo leen nu may nu xool seen ak leer googu. Nee na xiila arjihu waraakum faltamisu nuuran, mu ne dellu leen ngeen xool fi nga xamante ne foofu la leer gi ne, ngeen dem jëli ko mu mën a daw si yéen, ngeen mën a àndax leer gi. Yàlla ne leen wees na. Fa duriba baynahum bi suuri lahu baabun baatinun fiihi rahmatu. Yàlla nee ne ma dawal seen diggante muuminiin ak muuminaat ak diggante munaafiquun ak munaafiqaat, ma dawal fa benn bunta boo xamante ni rahmatan, baatin boo xamante ni baatinu rahmatan mooy féete sa way gëm yu góor ña, way gëm yu jigéen. Waaye wa zahiruhu min hablihi azabun, nee na wareen wàllu bunta ba ma feeñal fa li nga xamante ni moom mooy mbugal. Léegi nag lan la ñu war a xeex jamono ji àndax yonente ak wañ yii? Nekkatul li nga xamante ni mooy xeexu fas ak xeexu jaasi, waaye li nga xamante ni mooy xeexu wañ la. Yi nga xamante ni lépp lu bon lu gaa yi di def ci wañ yi lay jaar, muy le contrôle de la masse sur la race. Nga xamante ni Yaajuuj et Maajuuj moom la ñu war a indi ngir dugal ko ci portable yi. Tey jii dina ñaari nit dinañu sëy sa États-Unis, lu mat junni julli seetaan ka ba bu ñu xëyee duñu mën a julli. Wañ googu nag xamante ni moo wàcc ci kaw suuf ngir ñu war see dimbali yonente yi, Yàlla xam na ne fa la yàqute di jaar. Te création révolution de la machine mu ngi amee ci Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu waxoon ne it maam Seydi buy ñëw ci li nga xamante ni mooy daaba moom lay war.
3 minutes la ñu dese, 3 minutes.
Waaw.
Mais dama lay indiwaat altine bi di ñëw bu ko Yàlla dogalee ci dog bi nii, parce que maa ngi gis ay mbokku Facebookers yi ndeysaan, ku mel ni Mbay Fàllu Thiaw, nga xam ne suñu benn mbokk la, murit ku baax, ku bëgg a bàyyi lay ak njabootam. Yal na ko Yàlla fay ak mbooloo mu jullit yi nekk ci biir Facebook bi yëpp di ko suivre live. Moom mu ngi bind ndeysaan naan bu ma la dog, bu ma la dog, naa la bàyyi nga yeggali. Waaye xam nga li duuf lépp xajul ci cin li. Te ndeysaan te affaire bi timing la, 3 minutes la ñu desee. Kon nag foofu la ñuy tënkee. Waaye altine bii di ñëw dama lay indiwaat ci thème. Waaye thème bi ma la bëgg a indi, dañuy ubbi rajo bi bu boobaa ci 212 219 9695, wala ñu tijji ko ci 212 219 9634 pour mbokku auditeurs yi nga xam ne dañu bëgg a xam ci mbirum Imaamul Mahdi. Dinañ la poser ay questions, nga préparer sa bopp pour question yi ñu lay laaj ci yar ak teggin ak islam, nga mën leen tontu it ci lan moo leeral Seydina Limaamu, lan moo dëggal Seydina Limaamu, ban saar ci alquran moo indi loolu, ban hadis bu wér moo indi lii, ak lan la Limaamu dëggalee ne mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp incha Allah dinañ ko wax, parce que waxtaanu Seydina Limaamu alayhi salaam dafa jot àdduna xam ko, dafa jot ñun laayeen ñi Yàlla wërsëgal ñu gëm ko, ñu bañ ci am complexe, ñu bañ ci am lenn lu ñuy rus, te xam ne Yàlla la soob ci mbaaxam ak dogalam mu dogal Seydina Muhammadu Limaamu Laahi di Mahdiyu.
Waaye muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam awalan wa axiran. Ndax nag lu deñul rek bari, te waxu 1883 ba 2020, defe naa du ñu toog ba tey ay nit tax ñu war a weddi Baye Laay wala di waxantu leneen. Te ba Baye Laay di woote, seeni kilifa yi ñu yaakaar ci Sénégal boobu, ñoom ñëpp fi la fekkoon Baye Laay, fii la ñu fekkanteeg Baye Laay, te kenn bindul dindi ko, kenn weddiwul. Du ñu toog ba léegi nit di weddi wala di wax duut baaraam, ñu toog di la xool. Loolu la ñuy tëjee. Lan ngay nuyoo ci benn une minute laata émission bi jeex?
Waaw, li may nuyoo rek mooy incha Allah loolu lu war la. Waxoon nañu ko keroog bi nga defee émission, mooy ku laajte rek ñu wax la si yaraax teggin. Waaye nag ku def wa kazzaboo wa sëbboo, waa di xas di ŋàñña, ah kooku dañu lay yóbbu fële rek. Waaw, mis la abi jëhli wa xëyrihimi. Waaw, dañu lay yóbbu kon Abu Jahli rek, te Abu Jahli Yàlla tëkku na ka saaga yonente bi, saaga kon noonu dañu lay saaga rek.
Waaw, ab waxab lébu la kon.
Waaw.
Dañ koy duñu olofal lépp, foofu la ñuy yem. Xaayaan ku dégg séeréer.